Nga naan tekki xaar, parce que loo fa wax rek des koy réccu. Booy xuloo di xuus, booy layoo da ngay tefesu.
Ak loo ca def.
Booy xuloo di xuus, booy layoo da ngay tefesu. Góor dëgg nag bu demee, moo tax boo demee ba mer doo fase, doo wax, da ngay toog ànd ak sa sago. Jigéen sax bu meree ne la may ma sama baat, may ma sama baat, teeyal. Mën naa mu nga jigéen làmmiñam la am.
Mhm.
Dëgg la.
Bu xasee ba mer moom lu mu neex da koy wax. Yow teeyal ba mu giif, nga xam ne la mu waxoon ak li mu wax dëgg la wala du dëgg.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bu giifee moom, waaye bu nekkee may ma sama baat rek nga maye. Moo tax am na sëy yoo xam ne am nañ 14 fois fase. Bañ tasee yàgg na.
Te xamuñu ko.
Xam nañ ko kay, ndax mayee na ko baat, mayee na ko baat.
Ah, xam nañ.
Dañoo xam naa dañoo def lu leen neex rek.
Même ci ay kaf sax.
May ma baat wala fase naa la, góor dëgg du ko foye. Benn lay jib. Am na ñoo xam ne bu ñu xasee ba ne la may naa la sa baat, bu xale bi màggee doon président du mën a delloo ndeyam ak baayam, ndax génn nañ ca.
Dëgg la.
Am na ñoo xam boo xasee ba fay dootoo dugg seen kër.
Wallaahi.
Jeex na. Mam daal men ki ko mën benn yoon la koy def.
Sama yaa naan jéeg du fayantu, dangay xaar ba mën ko rek dem.
Nga dem.
Mën ko def ko.
Jeex na.
Dëgg la.
Boo fayee di kilo, boo del see di liibar.
Da ngay ñàkk fayda sax.
Dëgg la de.
Ndax muñal moo tax mag ñi dañ daan muñ di muñ di muñ ba xam ne maag kii de mënatuñoo def.
Mhm.
Maag maas jami ci sànxaay mënatuñoo def, kon nag dem benn yoon la. Diw mii kër mënatuñoo def, naa ko libéré. Moo tax mag ñi buñ demee ba xam ne diw mën ngeen a def, ci ñu lay defalee ay bagage. Am na loo xam bu ñu la ko bindaloon sa loxo bi nga raay ko sa digg gannaaw jabar wala sa jëkkër, yéen ñaar da faatu rek, kenn ay suul moroom, mais sëy bi du tas. Mais nag dañuy dem ba xam ne yéen ñaar nag allah accu.
Wóor na ma ni bari bari na ñuñ ko fi def te xamuñu ko sax, ndeysaan.
Waaw, ah, mag ñi seen sëy yi du noonu de.
Mag ñi dañu ko daan def di la dig.
Non, mag ñi dañ daan aar seen sëy yi.
Mag ñi dañ lay bindal fii ci talsam rek, nga raay ko sa soxna fii ci ginnaaw gi.
Ah.
Pare fomp ko ab coton, ñu am fuñ ko def, am fuñ ko def, am fuñ ko def. Doo waaw, doo mu waaw.
Mu jeex tàkk.
Waaw, wala wut fer bu baax, fer bu baax, bàyyi ba ngay nelaw ñu natt ko sa yeel bii.
Di pik ak peel rek.
Waaw, maa ngi seen fer abadan daal koy suul ci digg kër gi, doo dem fenn.
Ah.
Moo tax tukki sax yebuñ leen tukki. Man fu ma jëm, man maa aye, man nang.
Ndeysaan.
Waaye xale léegi damay màggal, damay gàmm gi, appel ba lew nañu seen gàmm moom daal xoolal saag bi duñ ko
Wala fu ñu dem, fu ñu dem duñ fa bëgg a toog sax.
Du wàcc. Saag bi duñ ko teg.
téewuñ leen ci kër gi. Jëkkër yi ñoo leen téewul ci kër gi. Gis nga de, kon mag ñi dañoo amoon ay macha allah ay bagage.
Dëgg la.
Góor dafa war a muñ. Xam nga lu tax?
Mais nag loolu doguma la, Papa Ousmane, loolu lu ëpp sama xalaat la nag, lu ëpp li koy indi mooy góor ñi teewutuñu góor ñi jigéen ñi.
Ci waaw.
Mooy que léegi sëyu appartement la ñuy gën a fartaal di ko di def. Yaakaar naa ni sëy kër famille am na lu bari lu muy jouer
Effectivement.
Waaw, kër famille
ci sëyu ñaari xale.
bu njëkk ba.
Waaw, ba tey.
Ba
Ba tey ba
Ba tey nii.
tey danaa régler situation yu bari.
tey kër famille, xam nga la ci kër famille yow.
Waaw.
Kër famille baaxatul.
Waaw.
De
Ah, am na yu baax ba
Kër famille
xam naa si
tey.
baaxatul de, bëreetul.
Am na yu
am na yu baax de.
Moo tax boo déggee ñu ne la baaxatul, mooy bëreetul.
baax ba tey. Waaw. La amoon bu njëkk.
Moo amatul.
Ah, effectivement.
Kon kay baaxatul. Kër famille maanaam ñun ñii buñ bokkee yaay.
Parce que li
Waaw, ñun ñii ñuy góor ñi, man góor Fermouz Abbas Tafsir Maba Jaxu Ba, yow la ñuy jox dépense bi. Yow yi bu soxna Fall xëyee nga jox ko mu ndugg ji, kii xëy nga jox ko mu ndugg ji, loolu mooy kër famille.
Effectivement.
Man damay joxe 50 50 laa am, Fermouz joxe 150 150 la am, Abbas joxe 25, keneen ki mën naa joxe 200, Tafsir Maba jox, mais yow la ñu joxe. Chaque jour nga jox kenn 1000. Mais kër famille la am léegi, man bu sama soxna aaye soxna Fall ma jox ko 1000, Abbas soxnaam aaye mu jox ko 2000, Fermouz soxnaam aaye mu jox ko 500. Kon li soxna Fermouz di togg xale yi duñ ko bëgg,
Ñu ko def.
Dëgg la.
kër gi tas na.
Te bu njëkk dañ daan boole, kenn du xam ku
Effectivement, waaw, dañ daan.
Nan boole ku joxe lii.
joxe lii, ku joxe laa.
Voilà.
Ba pare man ma xëy indi waa Saareen ñu def daayira bu neex sama kër, ma ne Alaaj Moustapha Sarr nitu Yàlla moo yilif ñëpp, ñu xëy Fermouz indi Baay Faal yi, ñu ne Cheikh Ibra Fall kenn du moom.
Dund gi nekk benn.
Ñu gannaaw suba kee indi ñaseen yi, nu mu tudd ñaseen daa ba tey macha allah Tiijaan lañ, kee indi ñaseen, kii ke ci des indi laayeen yi.
Indi laaye ni.
Kër gi ndax kër gu baax la. Kër gi kër gu toj la, dañ kaa tasagul. Ku nekk naan maa yem fii, saa baay nee na fii laa war a tabax, yow yaa ngi may dugg.
Ba pare installé concurrence boo xam ne du seen ci diggante si seen soxna yi.
Dañ tas kër gi ku ne dem.
Affaire wujju peccor ga tamit dañu ko fonk trop ci réew mi.
Seen soxna yi yaa ko dàq sañse, booy Dakar nga, soxna Fall yow ngay nante, ngay booy wax ngay booy bentali, ah kii kaw kaw la, li nga sañ sa baaxul, donc
Dëgg la. Wërsëg gi yemul. Ma ne wërsëg gi yemul.
Loolu tam am na.
du defante yooyu.
Loolu tam am na te góor a koy indi.
Dëgg la.
Te góor ak
Ay góor ñi moo tax ma ne mu ñëtoo leen di c'est enfin.
Effectivement, voilà, dëgg la.
moo tax bu ñu mënta ànd rek na ku ne dem sa yoon. Te problème mooy ku ne dem sa yoon, ndax àndandoo dafa jafe léegi.
Torop torop
Waaw, ànd dafa jafe léegi.
Lëngoo neex na de. Waaye
ci torop.
Góor ñi nañ muñ. Lu tax ma ne góor ñi nañ muñ mooy marché bi dafa metti. Marché bi te góor ñi nag ku nekk jàpp na ne la nga daan joxe nga war a joxe ba tey. Xam nga yenn saay soble day yokk, yenn saay pomme de terre yokk, yenn saay nangam ak nangam yokku.
dëgg la. Waaw.
Te jigéen ñi lu ne la ñuy daj ca marché ba. Boo demee ndugg ji nag, lu ne nga daj ko di lijjanti lijjanti ba egsi, tàngaayu marché bi ak tàngaayu dox bi ak tàngaayu jamono ji, tàngaayu dëkk bi, foo jaar nag mu metti.
Dëgg la.
Bu ko defee nag, boo waxee wax ju ñagas tamit, buñ la ko jàppee du jikko, jamono la. Na góor ñiy muñ.
Jamono la.
Jërëjëf
Na góor ñiy muñ. Xam nga ne ceeb, dem ndugg ji marché, ceeb yi nañuy niinee. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ de.
Dëgg la. Waaw, Pape Ousmane daal tey man tegal naa la ci 1000 yow.
Togg ceeb rek moo jafe. Xolli carotte fii,
Wallaahi dëgg la.
Ah,
sebet fii, daal di wëlbati waañ wi fii. May nga ma?
Yenn ne
may naa la ci 1000.
Na ñëw.
Xaaral ma ñëw xaaral ma ñëw weeb la ko, xaaral ma ñëw weeb la ko
ko junni bi na ñëw. Yenn
Transaction bi mën na
léegi.
Na
gaaw.
saa nga dugg marché.
junni bi dugg, waaw.
Li ma lay wax ni expérience vécue la. Yenn saa nga dugg marché, gis nit muy wër rek, yor siwam di wër rek,
Wallaay ndeysaan,
Wallaay ndeysaan.
Daa jaxle.
jaaxle lool. Mi ngi gis ndugg mi, gis jën yi léegi, waaye la mu yor
wallaay ndeysaan,
Yoru lom ko, waaw.
matut, sonn lool.
wallaay.
Gis nga soo yëkkatee ne serait-ce que la ngay xeeb jox ko ko, du ko sax gëme. Wala nga jënd ndawal jox ko, may ko, du gëmee, day mel ne ku nu yenoon ba yenni ko.
Ndeysaan.
Ndax yor na siwoom war a toggi, aaye na te amul lum jënd ndax prix yu cher.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Jamono mi.
Jigéen ñi ay jàmbaar lañ.
Te góor góor mën naa xëy yorul dépense, mu daw làqatu ji wala mu daw génn bañ a
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
ñëw. Góor daana samp njëwam daal di dem, kenn xamul fu mu nekk, réer ci àdduna bi, kenn xamul fu mu nekk, temps yu téléphone amul. Mais jigéen mosoo dégg ñu ne bana ay doomam dem samp njëwam,
Déedéet.
Déedéet.
dem gedd leen wala dem fanaan. Sinon lu metti metti, jigéen mooy xëy wut ay kii lu mu taqale ci
Mënu ko.
Lijjanti.
àll bi, dem ca marché ba jaay ko, daal di ndugg, daal di ñëw. Moo tax
Wallaay.
Te ñu si bëri sax ndeysaan dañuy dem
yaay dafa metti.
Wallaay.
fekk seen moroomi jeeg ne dem ne yónni seeni doom, demal si tante diw, nga ne ko mu lebal ma nangam lii
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ceeb.
ceeb,
Bare mais yu amoon
Ceeb surtout.
lebal ma lii ndugg, ñoom sutura.
ñu amoon sutura nag. Da ngay gis ñoo xamante ne ndeysaan dañu amoon sutura.
Dëgg la.
Da ngay gis, da ngay jékki-jékki rek gis seen doom ñëw, ñu dugg indi leket, ñu defal ko ceeb, def dëwlin, def suukar, def tamaate, muur ko ak torchon, nga daal di dem. Leket gi jóge ci kër gi dafa mel ni marché ba la jëm. Bu ñëwee ko tante diw mu yebal ko loolu ak ci sutura nag.
Waaw.
Maire yi amoon kóllëre te daawuñu
Mairie yi ñoo ko doon def.
Loolu
Te kenn du
ko fàtte.
kenn du ko dégg.
Te mukk bu ñu demee ba at, mais ma dama ko gis ñu dem ba seeni doom mag, mais maire bi kam ka daan defal ak am wóllëre.
Doo ko dégg fenn.
Day jékki-jékki ndeysaan doomam yeb ko ci oto, mu ñëw seet si xarit ba démb, xarit bu baax ba démb, ñu toog waxtaan, mu yëkkati lu bari jox ko.
Bari jox ko. La ndeysaan.
Ma ne ko waaw tante diw, lu tax kii ngeen séq lii? Mu ne ko dañoo yàgg, dafa metti woon démb, te fàttewul démb.
Daa metti woon démb. Gisuma kenn.
Moo tax booy def, defal te Yàlla tax, te
Tax.
Ay dëgg la.
nga def ko fi nga xamante ne séq ngeen ko. Yenn saa yi nga gis defal nit ba pare nit toog di ko wax, mais sutura dafa am solo. Nit ki loo ko defal, defal te Yàlla tax sa diggante ak moom, parce que ëllëg bu lay fay, Yàlla sax moo lay fay jaarale ko ci loxoom.
Ku ci wut fayu nit
Defal.
Laata mu lay fay.
sax, ku ci wut
Exactement.
Moo tax lim ma def, lim ma def foo ko dégg baaxul, waaye
fayu nit, fayu Yàlla nga ci am. Billaay.
Wallaahi.
lim ma defal foo ko dégg lu baax la.
Lim ma defal.
Gis nga jéeg bi si ci kër sonn lool. Ndeysaan. Loo defal ndey ja, loo defal soxna soosa, doom ja bu ko fekkee du ko fàtte mukk. Xam nga xale yi duñ fàtte. Xale yi nekk ci kër gi am ay 11 ans, ay 7 ans, seen yaay ku leen gën a sonal ci kër gi duñ ko fàtte, ndax xale
Déedéet. Déedéet.
Waaye yenn saa nga gis ku waaye yenn saay nga gis ku ñu màggale tekkilee judduwaat.
birig bu tooy la.
Dëgg la.
Judduwaat xale yi,
Judduwaat.
Ñeneen, waaw.
waaw.
Judduwaat.
Dañuy cuubu.
Waaw, mooy cuubu.
Yar bu bon.
Waaw.
Judduwaat am na ci réew
Yar bu bon, yar
Wallaay dëgg la.
mi tamit de. Ndax
bu bon am na ci réew mi, waaw.
Lu ne am na ci.
xam nga loolu lu koy indi? Ñàkk ngor.
Ñàkk ngor. Ba judduwaat maanaam bañ a toppatoo seeni.
Maanaam li nga wax nii, nit di dimbali nit ci biir kër, sonn ci moom.
Ah d'accord, waaw.
Li Adja wax sànq rek, def ko te Yàlla tax. Boo ci amul fayu nit, am ci fayu Yàlla.
Waaw.
Yàlla.
Mais da nga koy defal nit kooku nga ko defaloon, ëllëg mooy màggale mën judduwaat.
Waaw, fàtte, waaw. Moo tax toujours booy def, defal te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Biñ jaawalee xaj turam naan ko xaj te moom du xaj, ñu ne muus yaay muus, muus moom boppam la fi nekkal. Bañ ko laajee naar ba bañ màggalee, mais xam nañ ne ki doon def lu baax ak ki doon def lu bon.
Wallaahi.
Xaj mi jël doom teg ko ci 4x4, kilim ko, di ko yóbbu ca médecin ba pour ñu pikiir ko, mu romb la fii cité des eaux, ngay xaar Njaga Njaay mu lay mbëllee di ko jox meew. Benn waaye fii ci Almadi nee na man meew mi may jox xaj bi, bu ma jàddee escalier dama ciy guux ñaari yoon. Xam nga kon xaj ba, xam nga xaj booba dama ciy guux ñaari yoon ndax xaj bi gënuma at dañ bàyyi
Wax dëgg Yàlla.
Xaj la ci xaj yi.
caaxaan yi.
Xaj bu ñuy defari meew.
Waaw.
Ca ndey jala nangu la gis muus mu am doom léegi ñu jël xale bu gën a tëj ci kër gi, Moustapha Saxiir wala Adja Mboose Sarr sama doomu nijaay, ndeysaan mu daal koy def ci saak.
Dëgg la de.